A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalina sayidina wa mawlana Muhammadin ibn Abdullah. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin xuliqa min nuur wa huwa min nuur. Mbokk góor diine yi, seen mbokkum taalibe Serigne Maodo Gueye moo leen di nuyu, di leen ziar ci seen chaîne bii di SLBN TV, jàppandal ji Souleymane. Ñi ngi leen di nuyu, di bég ci yéen lool, macha Allah. Doomu aadama matul, xulliqal insaanu daifa, moo tax doomu aadama muccul ci ñi di ko fàttali, waaw, muccul ci ñi di ko ñaax, muccul ci ñi di ko jàngal. Voilà, moo tax fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina. Su ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, borom bi daan na ko ñaax: wadduha wa layli iza sajja maa waddaaka rabbuka wa maa xalla. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daan na ko fàttali yonent yi ko jiitu woon, yonent Yàlla Muusa nangam, yonent Yàlla Ibrahim nangam. Moo tax lu ko daan dal rek, bu metti metti rek, mu xalaat ca Muusa ak la mu daj. Ndeysaan, Muusa ak la mu daj. Moo tax jullit bi fu ñuy jaar di koy fàttali. Ah, mu amoon fukk yu nuroo te bokkul lu ñu tuddoon, ndax yenn saa yi ñu tàqale ñaar yu nuroo te bokkuñu, nit ki jànge ca jëlee ci lu rëy rëy rëy, ndax dégg-dégg yu bokkuñu. Yàlla na Yàlla may ñu dégg-dégg wate ay yaxa usnun waahiya. Waaw, yenn saa yi alquran ni faxtabiru yaa ulil absar, ñi am intelligence su mën a réfléchir. Su ko defee baat yooyu nuroo te bokkuñu nag, yenn saa yi nit déglu ko jariñoo ci lu bare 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 bare, daan ne aan sama mbokk sàngam ne maa ngi yaakaaroon nangam, fekk ne ko du noona. Ñu waxoon ci juróom yi wala juróom benn yi, ndax fukki yi ñoo nekkoon baax ak dof, am fulla ak ñàkki teggin, bëgg sa bopp ak bari tiitër, def nit ki lu ko naqadi ak tooñ ko duñu benn. Ñu ne yedd nit ki ak xas ko duñu benn. Sant Yàlla ak ndamu, ñu ne duñu benn. Ñu ngi yemoon ci sant Yàlla ak ndamu. Wa ama bi ni'mati rabbika fa haddis. Nit ki xéewal gi ko Yàlla defal, waaye na ko sant, waaye na ko wax ni ñuy dégg ko. Am mu am nag ay façon yu ci am nag. Xam nga doomu aadama bi Yàlla teral mu am wërsëg, ak ay mbokk doomu aadamaam yoo am nañu wërsëg, waaye ñii ñoom seen alal defuñu ci dara ci dellu ci wàllu Yàlla, ñoom ak seen soxna rek wala ñoom ak seen doom rek. Kee nag di jël di def di dimbali doomu aadama yi, laaj na nit ñi fësal ko, ndax ñenn ñi mel ni moom am li mu am te deful loola, te defuñu li ñuy def. Waaw, parce que nit ki lépp lu mu def dañ koy atte ci yéeneem, innamal a'maalu binniyat. Waaw, mooy li Seydina Ali yun waxoon, ndamu mu ni ndamu du fi jóg. Ñu ni lu tax? Mu ni parce que sëkk jëfa tax, parce que ki nga defal defal ko defal ko lu ne, nga bett ko mu lay xas wala mu di la xas ci biir nit ñi wala mu di la wax ni mosoo koo defar nangam ak nangam, ñu ne ah sa waay yow moom kii li nga bokk ak moom yëpp nangam, mu ne ah moom day wax na ko rek, waaye di wax dëgg Yàlla day lépp lu ma mën maa ngi koy def, waaye nag ah nangam nangam, walaay la nga wax loolu ndamuwuloo, kee moo sëkk jëf moo tax loola génn, ndax yaa ngi ko doon def te kenn xamu ko, yaa ngi ko doon def te kenn xamu ko, kon kooku du ndamu, mënoo koo tudde ndamu. Beneen bi mooy li nga def muy lu baax, nit ñi siiwal ko pour ñeneen ñi nga xamante ni kat am nañ li nga am te defuñu ko. Waaw, wala nga def loo xamante ni bi nga ko joxee danga ko joxe publiquement te bàyyiwuloo ci sax xel, waaye am na ñu ko gisit jànge ci. Boobaa nag dañuy xool yow la nga def ndamoo tax wala déet, ca yéene ba la ñuy xool. Waxoon na am na saraxe, am na def yoo xamante ni heure boo ko defee pare boole ceeg wax rek mu yàqu.
Laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal aza kalazi yanfiqu maalahu riyaa naas. Voilà. Donc waaye ndamu baaxul, waaye nag sant Yàlla moom baax na. Moo tax mu ni sant Yàlla ak ndamu nit ñi dinañ koy jaawale. Mu ni noppi ak teey nit ñi dinañ koy jaawale. Am na ku noppi waaye teeyul, bu jëfee mbaa mu wax rek musiba am. Ah, ñi daan jëw rambaaj yi daan wax ci suuf rek, kii wax ci suuf kay wax ci suuf rek, donte wax ci suuf ak noppi duñu benn. Waaw, am na ñoo xamante ni aussi seen noppi gi bu ñu àddoo rek wax musiba, waaye teey nag man nga sax a bëri wax, wax ji sax mën naa bëri, waaye nga di koy doxal ci dans les normes. Teey li ngay doxal nga koy doxal, parce que teey du kii, teey mooy li ngay doxal tegu ci yoon rek ba doo ci juum. Ok, li ngay doxal tegu ci yoon ba doo ci juum. Waaw, bokkut ak noppi, noppi ak teey. Mu ne nit ñi dinañ xàmmi wuñ ku noppi ak ku teey. Voilà, teey nag moom lu baax la. Waaw, teey moom li ko wolof di waxee naan ci ndox lañ koy, ci ndox la ko nit ñi di séntu, waaye ci nit la gëne. Waaye wolof a ko wax, waaye teey kay ci lépp lañ koy séntu sax. Xëy na nit ñee jàpp ni ndoxay teey rek, waaye ak leneen ak leneen ak leneen. Waaw, beneen bi ci topp mu ni doylu. Waaw, mun dafa ni naka laati doylu ak doyadi, doylu ak doyadi. Waaw, nit ki dafa doylu, te doylu nag mooy lépp ci kaw suuf, parce que wax nañ ni am alal piir mooy doylu. Waaw kay, nit nag dina doylu ba nit ñi yaakaar ni dafa doyadi. Yow mii, ah, yow da ngaa ah, yow daal mu ngi yow kii ngay àndal guddeeg bëccëg, doo ko wax lii mu defal la lii wala nangam, yow sa mag yi nii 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 nangam nangam, lu ne ñu wax la ko, nga ànd ak sa doylu rek, parce que doylu nag mooy alal. Waaw, amaana man ngaa jóge ci jukko boobu nga am muy doylu, dugg ci doy di ñàkk fayda. Waaw, doylu ak doyadi. Nit ki dafa doylu bañ yaakaar ni dafa doyadi. War ngaa mën a am nangam ak nangam, yow da ngaa doylu ba mu ëpp nangam nangam nangam, fekk na doylu mooy alal de. Nit am na alal ba pare doyadi. Waaw koy am alal ba pare doyadi, waaye doylu macha allah. Waaye nag nit ñi dañ leen di jaawale, ñu war koo bàyyi xel bu baax. Njaxlaf ak rambax, njaxlaf ak rambax. Njaxlaf, li ngay liggéey nga teg ko ci tenkoñ, li ngay liggéey nga teg ko ci yoon wi mu mën a jaar, ba nga ko mënee ba xam ko métier ma nga koy doxal ci ni nga ko do war a ak lu mu mën a doon, activité yi di tegu ci dans les normes. Moo xam nag bépp métier am bàyyi ak lu mu mën a doon. Waaw, voilà, nga dégg ñu ni nit ki day dafa rambax, fekk rambaxul, dafa njaxlaf. Yow mi xamul laa wax de, ki xam danaan diw de ah dafa njaxlaf te it ko xereñ la, waaye bokkut ak rambax de. Bu dee rambax akay yi muy liggéey dara du ca baax. Ok, rambax moom yàq, dégg nga sax rambax. Waaw, li ngay liggéey du tegu ci yoon, du baax, te fët fët nga koy defee. Waaw, nu ne rek nga koy doxalee, àndut ak tey, àndut ak xam métier mi, àndut ak diw de mënul métier ndax dafa rambax, ba mu koy jàng la nam ko jànge la. Waaye ki nga xamante ni njaxlaf la nag moom bokkul, li muy def dafa ànd ak sawarteeg ànd ak lépp, man ko xam métier mi, xam nam koy doxale. Mais kee nag moom rambax la def. Waaw, ñu ne muus ak baax moo mujje, muus ak baax. Gis nga ki muus, nit ñi mën nañoo teel a xam ni baaxul, ba nit ñi jàpp ni dafa baax. Waaw, waaye nag muus gaa tax nag, comme dafa muus, lu bare da koy jéem a gérer.
Fekk na baaxul da aka bon. Tey bu bëggoon a def nit ku bon sax, muus gaay tax ci keneen la koy jaarale, ci keneen la koy jaarale, ñu yaakaar ni dafa baax. Waaw, waaye boo duggee ci groupe bi, defal nangam ak nangam, mooy waxal nangam, moo la ko sant, yow nga dem def ko, fekk moom mu toog fi mu toog rek, lépp lu xew mooma. Waaw, muus ak baax du ñu benn de. Baax jikko la, muus tactique la. Tactique la rek booy teg di teg di teg di teg rek. Waaye muus baax moom ci jikko ja la. Ok, moo tax muy ay mbir yoo xamante ni ki koy déglu bu ci defee ay sentental dina ci mën a jëriñoo lu baree baree bare ci yim daan jaawale. Mbokk jullit yi, nga xam ni weer la ñu nekk moo xamante ni weeru koor la, ñu am ci ay opportunité yu baree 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 bare, mu dellu ci loo xamante ni mën naa yokk sunu yool ci koor gi. Kon nag bu ñu ko sàgganee, lu ci mel ne jàng alquranul karim, lu ci mel ne zikrullah, lu ci mel ni saraxe, lu ci mel ni saraxe, lu ci mel na defal nit ki lu baax, lépp loo xamante ni rek daan nga ko def ci lu baax rek, yokk ko. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di tàggooti fii ba suba ak jàmm. Yàlla Yàlla suturaal ñu. Bi hurmati wa xanaa bihi rahmaanu kay daa di wina wan nada bi asa min xabati shari bi Ahmad bil mahmad bil xatmi bi rida wa bil Mustafa bil muntaha bil huda al badri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.